Wa rahmatullah.
Merci. La parole au président Ousmane Sonko, le dernier intervenant.
Merci beaucoup, président Sy. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Kàddu yi du gudd. Kàddu ku woote la d'abord, wax ni ma ko ñi ma jiitu waxee, le 14 woote nañu rassemblement bu Yewwi Askan Wi. Lañ ca bëgg nag du méga meeting, ndax dañoo tuddoon méga meeting, daat ciy def benn Kër Massar, mu mel ni dafa xaw a yëngal yuuru gaay yi. Boobu ba léegi ñuy daw ne ñoom it dañuy def ay méga meeting. Xam naa liñ ci def ci ay millions wala ay milliards war naa bëri, ndax koo xam ne munoo woo nit ba mu ñëw ci coobareem, lu dul faw rek nga génne xaalis bu bëri pour xale yi doon ut paasu Mbàkke ñëw wuyu la. Ñu ne nag léegi bàyyi nañ leen ak méga meeting, ñun giga meeting la ñu bëgg a def. Moo tax ñu ciy woo Sénégalais yépp nag, à commencer suñuy partisans, ñun ñi ñëpp, kenn ku ne ci sa parti politique, suñuy sympathisants, waaye bépp Sénégalais boo xam ne situation réew mi jaar, dama gëm ni mooy daanaka Sénégalais yépp. Ñu daje fa ci li ñu tuddee giga meeting, ndax aw askan mooy fajal boppam mbéju kanamam, aw askan mooy jël destin am en main, aw askan mooy won boppam waaye won àdduna bi am na maturité, waaye am na détermination ba li nga xam ne constitution jox na ko ko muy souveraineté, mu mun koo exprimer. Te loolu dafa am nuñ ko ci wonee, mooy ñaare nit ñi wootewuñu dañuy dem defi coup d'état pour daaneel ki fi ne, wootewuñu guerre civile, waaye constitution ci boppam moo ne ku am lu la neexul am nga sañ-sañu wone ko, te bokk na ci niñ koy wonee dajaloo fenn. Nu daje bi gën a yaatoo rek, muy gën a doon mandarga ci ñi jor ñëw mi, waaye ci àdduna yépp, ndax àdduna dañuy suivre. Keroog meetingu Kër Massar bi, àdduna yépp a ko suivre, télévision àdduna yépp a ko wone, ñépp xam ni sénégalais yi nag la ci ëpp bokk gëm nañ ni lii échantillon rek la ci, waaye d'accorduñu ak nii Macky Sall yore réew mi. Moo tax bu ñuy woote dafa am solo. Léeg-léeg nga woote sénégalais yoo xam ne ànd nañoo ak yow sax, mais dañ koy neenal ndax jàpp nañ ni garaawut, toog fi ñu toog naan seen attaaya wala nekk ci yeneen. Loolu dooleel Macky Sall la, waaye wàññi doole opposition bi la. Yàgg naa wax ni bis bu ñu dajalee 500 000 personnes ñu daje fii, lancé Macky Sall message bu leer nañ, gëm naa ni lu mu doon def, lu mu sañoon benn, dina ko xoolaat ci genn wàll. Moo tax ñu ne daje boobu dafa am solo. Giga meeting la ñu bëgg, boo xam ne képp koo xam ne la ñuy wax ñun bokk na ak li nga gëm, na nga fexe ba yeewi ko ci bés boobu ñu daje. Ñaareel bi mooy le 15 am na ay marches yoo xam ne dinañ ko organiser ci l'ensemble du territoire national, muy Sénégal wërgël këpp. Déposé nañu ci 14, ci 46 départements yi daanaka. Marche la yoo xam ne yu ñu fas yéene organiser la pour dénoncer li nga xam ne moo am ci réew mi. Ba ci njëkk mooy ñu jàpp te tegul ci yoon, te ku jàpp ni acteur politique kese la wala Pastef kese la, nax nga sa bopp, ndax saa su ne ñu jàpp fi ab journaliste wala ab ku bokk ci société civile bi wala keneen ak keneen. Ñaareel bi waral marche yooyu mooy justice bi nga xam ne ñu ngi koy instrumentaliser, di ko fooye ngir rek di ko jublu ci régler ay compte ñi nga xam ne bokkuñu kàddu ak Macky Sall. Loolu dàkk fi. Ñaar yi nag ma wax, ala kulli xaal dañ koy amal.
Meeting bi dinañ ko amal incha Allah, rawatina nag marche yi, parce que Macky Sall moomul réew mi de. Moom saa su buggee jóg dem, du laaj autorisation, nu ko neex mu dem, fu ko neex mu dem. Su dajalee ay nitam wax politique, bugg a gëmloo nit ñi tournée économique moo ko tax a jóg. Tournée économique lan moo ci dajale ay nit Sédhiou, naan leen li ma ñàkk Sédhiou métti na maag liggéeyu leen? Loolu ban rapport la am ak tournée économique? Ay nitam chaque jour ñu def meeting fii ci biir Ndakaaru ak ci biir réew mi, ba pare ne opposition nag naa leen tënk ba kenn du def meeting. Loolu jeex na fi. Bu soobee Yàlla, le 15, bëgg na ko bañ na ko, dans les 46 départements du Sénégal dina am manifestation, sans, avec ou sans autorisation. Ma wax ko mu leer, te man mii maa joxe ndigal, en tout cas ku bokk ci man dégg ma, man maa joxe ndigal: bu ñu leen joxee autorisation, marché leen; bu ñu leen ko joxul, marché leen. Bu ñu amee ku ñu jël si, nañ ma jël si, parce que ci suñu constitution la ñu bind ni nit ñi am nañu droit rassembler wu, manifester wu, marche. Kenn demandé wul autorisation, da ngay yëglu. Interdiction bi exception la, te dañ ko war a motiver. Mais chaque jour ñu ne trouble à l'ordre public. Mais yi ñu manifester, yi ñu autorisé, dafa mus a am trouble à l'ordre public? Fan ngeen mus a gis manifestation bu ñu autorisé, ñu jege si ñu ne nit ñi xeex nañu wala toj nañu oto wala lii? Saa yu amee rek, interdiction moo ko andi. Kon ñu autorisé, Macky Sall lay waxal, Macky Sall ci boppam lay waxal, ndax préfet yi ay suq lañu, sous préfet yi ay suq lañu, ñuy sant ñu def. Macky Sall lay waxal: autorisé nga, autorisé woo, bu soobee Yàlla marche dina am dans les 46 départements du Sénégal. Macky Sall dootuñu ko may dara, jeex na. 12 mois yi di ñëw, lu ko mbir mi jaral, jaral nañu ko, parce que nag yenn yi ñàkk fulla la. Kon ñuy woo Sénégalais yépp ci rassemblement 14 bi Yewwi Askan Wi, waaye di leen woo ñoom ñépp ñu génn massivement ci marche 14 yi, rawatina nag marche 15 bi, rawatina nag ndaw ñi. Toujours ma del ci waxtaan ak yéen, ndax yéen lañu bëgg a hypothéquer seen avenir. Macky Sall lan la fi def ci réew mi? Nañ ma ko wax. Nee nañu Macky Sall dafa am bilan. Ban bilan la am? Réew mi am na ay usine, réew mi mbay mi dox na, napp gi dox na, càmm gi dox na. Réew bu amul loolu, réew moomu existé wul. Ñuy nax nit ñi ak ay tali ak ay stade. Ñu ne Macky Sall yoo xam ne stade, yoo xam ne train, yoo xam ne benn bu ne bàyyi na fi ci bor, li président Malick Gakou doon wax, say sët gi sëtaat dinañ ko fay. Ba pare surfacturé ko, mooy lu naroon jar 10, ñu fayloo ko Sénégal 40. Xaalis bi ñu koy damm di ko dugal seeni poos. Nit ñi bëgg ñu gëmloo ni Macky Sall am na bilan. Ñaata ndaw ñoo am liggéey? Soo bëggee xam ndax bilan am nam déet, mooy ñaata nit ñoo am xëy, ndax ko am xëy mooy yóbbu dara këram. Waaye ñu nax la di la tabaxal, boo gisee mi ngi rey boppam pour pare BRT bi balaa 4 avril, pour ne Sénégalais gis ngeen li ma liggéey. Li may laaj Sénégalais mooy ñaata Sénégalais ñoo am liggéey ci 12 ans yi? Baykat yi, est-ce que tey mbay mi dox na ba ñoom ñu yëg ko? Man de maa ngi woon tourné ci monde rural bi, waaye li ma fa fekk mooy xiif ak sonn ak ñàkk jiw, ñàkk engrais. Boo bayee ba pare doo gis koo jaay, wala njëg bi ñu lay fay baaxul. Nappkat yi, bis bu ne ñu recevoir leen, problème yooyu moo am. Mareyeurs yi, transporteurs yi, artisans yi, amul benn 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 secteur koy jël Sénégal ñu ne dox na. Bilan nag fañ koy nattee mooy réew mi ndax koom-koom gi redressé nañ ko. Réew bu la gën a baax koom-koom moo la gën a baax, réew bu la moo la gën a suux. Sénégal amul koom-koom, loolu mooy bilan Macky Sall. Su doon nag lajj na li muy lajj ba pare, waaye am dignité, am lu muy seet ak lu muy jomm, ne ah, comme wóolu nañ ma, jox ma réew, joxaat ma réew mi, naa xool nu may génnee ci mu gën a rafetee te du ma fitnaal réew mi. Noonu la gor di doxee. Waaye bu ko mënul nag, dinañ ko fi jëlee ci nii wala ci nële, ci nii wala ci ñële. 11 mois moo fi desee Macky Sall, incha Allah dina jóge ci bopp réew mi. Na nax boppam nag di wër Ay nit, xaalis bu dul jeex ñu def ko ci, muy fëgg dënn. Ci élection la ñu jóge yàggul, 47 % la dem. Mbuxum na, sàcc nañu élection bi, bañ nañu, waaye 47 % la am ci élection bi ñu génn, 46 %. Bu ñu demaatee élection du am 30 %. Waaye da ko dul fekke sax, da dul bokk, parce que mënul nekk candidat. Constitution bi leer na. Bu ko xamee wasalaam, bu ko xamul nag, lu ko mbir mi jaral jaral nañu ko. Na nax boppam rek, ndax àdduna bi yépp ñu xool li xew Sénégal, te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yépp nag, ndax dañ ko bàyyi woon mu féetee bitim réew, lu ne mu dem wax fa, ñii ay terroriste lañu, ñii dañoo contre Occident, ñii dañoo bëgg lii. Waaye fen du be jaaw, te sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Na xam ni yooyu yëpp jeex na. Lii muy def yëpp ndax boppam la. Xam naa ni tournée tàggatoo lay def, tournée tàggatoo lay def. Waaye février 2024, Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal, bu soobee Yàlla. Moo tax ma woowaat jeunesse boobu. Li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen, projet bi ñu teg seen kanam, moom la Macky Sall ne dina ko dakkal. Ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko? Ak ku mu munti àndal nag, dinañu fekk fii. Li wane ni daf koo bëgg a dakkal tey, yéen la Macky Sall di xeex, yéen jeunesse bi. Dara defalu ko jeunesse bi, dara, rawatina nag jigéen ñi muy mbubboo temps yi naan day def ay déclaration yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Lan la fi defal Sénégalais? Jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal. Boo duggee ci dëkk yi, sa yaram day daw, jigéen ñi conditions yi ñuy dund. Ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seeni poche di séddoo. Kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo. Moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan, parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur gi. Waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen. Bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, yor réew mi ni ñu ko waree régler, tey du ñu ragal. Waaye nekk ci tooxi dooni rek ba pare ne kenn du ko wax te duma dem sama yoon. Dinañu dem de, bu soobee Yàlla. Waaye liy firndeel loolu mooy li président Déthié wax léegi. Révision yi, révision ordinaire la waroon doon, ñu waroon ko def ci 6 weer. Macky Sall mooy moom, mooy Sénégal quoi, lu ko neex lay def. Nee na moom révision bi ci benn weer la koy def, parce que yéen jeunes yi la bañ ngeen bindu, parce que xam na ne ndaw ñi ànduñoo ak moom, te ndaw ñi ñooy 65 % de la population sénégalaise. Mu ne kon primo inscrit yi nga xam ne ñi joog a am 18 ans ñëpp, naa fexe ba bu ñu bindu. Moo tax mu ne da koy def benn weer ci lu waroon dem 6 weer. Kon jeunes yi, yéen a war a porter combat bi, ñu ànd ak yéen, ñu xeex ko mu jeex. Nu mu métti métti métti, nañ ko xeex benn yoon mu jeex. Ndax bu ñu lajjee nag ba Macky Sall def li mu bëgg réew mi, dinañ toogaat ay ati ati at di jooy, suñuy gët rek la ñuy yor. Am na ko jox léegi exemple, réew yooyu ñuy wax les pays de l'Est ñoo gën a métti fi foofu, ndax xamuñu woon démocratie ba léegi sax, daana xamuñu ko. Waaye géorgiens yi, bi seen président jëlee loi bëgg a tënk presse bi, ñoom ñëpp dañoo génn, sotti nañ leen ndox bu tàng, dóor nañ leen grenade lacrymogène, waaye 2 fan la ñu def, gouvernement bi retiré projet de loi bi. Macky Sall li muy jaay doole yépp, amul dispositif bu mën a tenir 3 fanu manifestation fii Sénégal. 3 fan bu ko Sénégalais génnee manifester, Macky Sall attanu ko. Kon nag bukki bu yabee waxambaane ci doxin nga la. Macky Sall moomul réew mi, groupuscule bu ndaw bi mu àndal moomuñu réew mi, ndax tekkeetuñu fi lu bari de, Yàlla xam na ko. Moo tax ñu ne nun de li ci suñu wàll dinañ ko def, waaye dañ koy ànd ak yéen askan wi. Loolu moo fi des. Mu des nag ñaari message yu ma bëgg a adressé. Benn bi ma koy wax magistrat yi.